Barkeb Sëriñ Souhaïbou Mbacké, barkeb Seexuna Si Ahmadou Mbacké Souhaïbou, fas yéene liggéey Borom Tuuba. Hamdi wa sukri liman kulli bisara lori dal donaso tulinda sarsara. Hamdi wa sukri liman kulli bisara lori dal donaso tulinda sarsara. Lo sana iwarit wanil bila siqatil muskhad li min bani dayman ansara. Lillahi kulli lada abar magramat min ata nawafi ajama man sara. Inna lasina ila sarsara qas qasado siyaaratil faraqo daarayni ansara. Abo Madiyana yaay Seyxul Islam, daa yori dongam ba wuy ji Bamba. Abo Madiyana daa yori dongam, daa yori dongam ba wuy ji Bamba. Abo Madiyana yaay Seyxul Islam, daa yori dongam ba wuy ji Bamba. Abo Madiyana tabax na daara, xam leen diine ba wuy ji Bamba. Abo Madiyana da feeñ ci aw koor, dellu ci aw koor di wuy ji Bamba. Ma wax la taaw ba moo doon na baay ba, Seex Mbàkke Seynabu noppal na réew mi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf soxna Maam Jaara Sekk ci laaj bu am solo boobu nga xamante ne laaj nga ko ci barab bu tedd bii ñu toog, muy jumaay Sëriñ Souhaïbou, ni ko jànkat bi waxe léegi ci olofal bi, ci ni mu dikkee jamono ak ni mu fi taxawee ci ay abiyaati olof yu gàtt. Daayira bii nag nga xamante ne ñi ngi ko dippee téereem bu siiw bu mag boobu nga xamante ne moom la tudde Xuratul Ayni. Daayira bi mi ngi sosu 2003 2004. Asbaab bi itam ni nga ko waxee mi ngi doon Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Ahmadu Mbàkke Souhaïbou moo demoon umra ji, dem Madina, gis ci weeru koor ñuy joxe foofu ay ndogu ci lu ci gratuite ni ñu koy waxe. Mu daa di ñëw, daa di giseek rakkam ju tedd ju mag muy Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Habib ak ay mbooleem njabootuk Sëriñ Souhaïbou, ne leen dama am yéene la ma gis ca Madina ñu koy def, ñu sos ko fii ci Touba, ndax fii la yelloo te borom Touba daa roy Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam xarfan bi xarfin. Kon daal loolu moo sababoon ñu tàmbalee joxe ay ndogu ci weeru koor 2003 ba ci la lu bari joxe ay ndogu ci koor. Biñ ñëwee ba 2008 itam loolu doleeku ci la liggéey bii nga xamante ne moom jaamiatu Magal ci la sosu, ñuy def première safar di ko tudde ay kilifa, di leen fàttaliku ci roye ko ca baat booba borom Tuubaa waxoon ne Ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahu faman yansa fal mad mat un muqattau. Daayira bi itam roy borom Tuubaa foofa di fàttali mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak borom Tuubaa ba décentralisation bi nga xamante ne moom la borom Tuubaa bëggoon ci islam, ñoom ñu def ko ci gox yu fasantikoo ci Sénégal ba ak murit mën a daj fépp. Ñu leen di fàttaliku kenn ku ne bés bu ñu tudde kenn, xamle ko, def ko ab téere ba bu ëllëgee ku bëgg a xam sa maam fi mu jaaroon ci borom Tuubaa nga ñëw ci téere boobu. Loolu daal bokk na ci asbaab yi nga xam ne ak doxin yi nga xam ne daayira Xuratul Ayni moom lay def ci penc mi ci biir kër Serigne Souhaïbou. Xam naa li ci des kon dañuy jox sunu waajur, sunu sëriñ, sunu maam Sëriñ Abdou Samad Sill mu gën a leeral nag lépp loo xamante mooy li nga yitewoo xëy na ci wet googu. Waaye bu dee ci daayira Xuratul Ayni moom lii mooy cosaan li, nii la tamlee, lii itam mooy asbaab bi. Noo ngi toog tee jéglu lu baax, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Maam Jaara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant di gërëm ci kàddu yu rafet yooyu. Man dama bëgg sax bala may ñëw foofu tontu bi sëñ Malick Diouf mi doon tontu ci sos daayira bi di ko sos, mu gën koo yaatal, ndax dëgg la lii mu wax am na lool ci wàllu bernde yi ak noonu moo waxee ci mag ñu baax ñi nga xam ne ci bu ñuy waajal màggal gi. Waaye dañuy cosaan li dafa yàgg, cosaan la dëgg-dëgg dafa yàgg. Ma nga tàmbalee ci ku baax ki Seexu Xadim radiyallahu anhu. Xam nga ne dafa joxoon ndigal doomam ju baax ji di Abu Madian Cheikh Souhaïbou Mbacké, da koo teral berndeel ko, ne ko dama bëgg nga fonk la fonk alxuraan. Cheikh Souhaïbou radiyallahu anhu moom jàpp ndigal loolu, topp ko, dégg ko, di ko jëfee. Lu doon dundam gépp ñu ngi ko jeexal ci jàng ak jàngale. Jàngal na mbooloo mu baree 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 bare, rawatina njabootu sëriñ bi, yar leen yarab lislaam bu rafet, taalif ay téere di jàngale lislaam. Ba nga xamante ne def nañ ba nga xamante ne loolu yàlla dogal na gisatuñ ko ci saa itam, njabootam baax yi ba loolu njàngale moom moo nekk di wéy ba léegi. Kër gi daara la, alxuraan ak xam-xam lépp lañ fi jàng di ko fi jàngale. Kon daayira bi du daayira kii dafa weesu bernde rek, waaye daayira xam-xam la, jàng ak jàngale. Te mu ci saanoo foofu ma la ko baax ma la wax ne fa la saanoo, te muy ndigal li nga xam ne ku baax ki moo ko joxoon Cheikh Souhaïbou radiyallahu anhu, muy jàng ak jàngale, fonk alxuraan lool. Sëriñ bi sëñ Cheikh Souhaïbou dafa sax ci loolu, jàngal mbooloo moo baree bare bare, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi, taalif ay téere, yar mboolem ñi nga xam ne dañ ko joxoon, yarul islam boo xam ne képp koo gis mu bàyyi ko ci moom rek da xam ne kii Cheikh Souhaïbou radiyallahu moo ko yar. Léegi nag bi nga xam ne ni la ko waxee gisatuñ ko ba tey, njaboot gi taxaw ci taxawaay boobee, fas nañu yéene njàngale moom ko sëriñ bi santan du fay ba mukk. Ci lañ taxaw ci jàngale lislaam, jàngale xam-xamu diine, yar njaboot gi, yarub lislaam, yarub taalibe. Ci loolu lañ taxaw di taxaw di ci taxaw ba nga xamante ne weeru koor bu dikkee waxtaan yi ñuy def ci wàllu diine bernde yi yëpp yaay daayira bi da koy def. Ak itam weeru màggal teroo ñu daan ko waajale itam 15 fan bi jëkk yëpp dañ koy waxtaane mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo toppan ko baax ki, di nettali seen siira, seen histoire, ñu di ko nettali, di ko bind ci ay téere, ni ko suñu mbokk mi waxee léegi. Nga xam ne bind taalif nañ ci, bind nañ ci ay téere yu bari lu bari. Yaakaar naa ay moo lañ ci ñaari téere yoo xamante ne bu njëkk bi rek war naa mat 90 mag, bu ñaare bi war na mat 110 mag yoo xamante ne ñu toppoon sëriñ bi la. Te ba léegi jeexaguñ. Nga ne kenn ku nekk dañ topp gëstu la, xam sa histoire, xam ni nga toppoon sëriñ bi ak waxtu nga ñëwee sëriñ bi, lépp ñu bind ko ay téere, tisaare ko, mbooloo mi jàng ko ci ay këyit, ñu mool téere yi, nit ñi di ko jàng, gën a xam liggéeyu sëriñ bi. Ci loolu lañ nekk di ko waajale màggal gi, nga xamante ne at yi yëpp loolu lañ doon def. Ren nag bi nga xamante ne suñu borom indi na dogalam bii nga xamante ne mooy mbas mi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko, te mu daj àddina bi. Murit ñoom ku ne xam ne ñoom ndigal rek lañ am, topp ndigal am kilifa moom lañ am. Loolu tax na ku baax ki nga xamante ne moom la yàlla dogal tey muy sëriñ, ñu muy sëriñ Touba, tey mooy Cheikh Mountakha, yal na ko fi yàlla yàggal loolu te wéral ko. Bi lii xewee yàlla dogal mooy xewee ci xilaafaam, te ñëpp gis taxawaay bu rëy bi mu ci def ci wàllu saahir ak ci wàllu baatin, muy taxawaay bu rafet ak ndigal yi mu ci joxe ak li mu ci wax lépp. Nun murid yi, murid moom ku ne xam ne ndigal dong la am ak topp ab sëriñam. Yaakaar naa màggal gi ren incha allah ni ñu koy defee dana xaw a wuute tuuti ak nañ ko daan defee. Loolu moo tax kon ñu itam waajtaay bi nga xam ne ñu ngi ko daan defee fii, ñu ngi koy defee fii ren incha allah di ko waajal màggal gi.
Dana xaw a wuute lool ak waay waajtaay wa nga daan def ci at yee. Ndax bu jëkkoon at yee jàll noonu muy waxee, bépp mépp mag moo xam ne dañ ko tudde woon ab jotaay, dañ koy wax mbooloom teew, def délégation yu bari, jàkka ji day fees dell, ba li ko wër lépp daan fees dell. Waaw, ñu waxtaani mag moomee, su ko defee ñëpp xam ko. Ren nag ginnaaw suñu borom indi na jàngoro ñii ji te mooy mbas mi, laajul mbooloo, laajul mbooloo te ndigal rek ci la ñuy wéy. Ginnaaw xam nañ ne laajul mbooloo, sëriñ bi kon li mu bëgg rek noonu lañ koy ba doxale insha allahu taala. Duñ fi dajal ay mbooloo, waxtaan yu néew lañ fi def yoo xamante ne ay benn benn yoo koy feete fekkee yoo xam ne duñ mat fukki nit. Su ko defee nag waxtaan woowu buñ ko defee ci tasukaayu xibaar yi ñëpp dañ ci jot. Waaye nag di fi dajale mbooloo moom mbir mi laaju ko, te ñun kilifa dañ am, kilifa googu lim santaane moom mooy rek la ñuy def. Moo tax kon insha allahu taala dañoo fas yéene waajtaayu ren wi moom dana wute ak waajtaay wañ ko daa doxalee. Waaw, luñ fi dajale mbooloo déedéet, ndax c'est mbir mi laaju loolu. Kon ni ko sëñ bi bëgg rek lañ koy def. Waxtaan nuy def itam du bari, te itam ay benn benn yu néew daal ñoo koy fekk, du mat sax fukki nit. Ah, buñ noppee nag buñ ko defee ci tasukaay xibaar yi ñëpp dañ ci mën a jot. Lii daal mooy li nga xam ne bëgg naa ko ci tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Am murit nan la war a mel jamono daa yàqu, nit ñi soppeeku, jikko yi soppeeku, nga bokk ci mag ñi sell yi nga xam ne yaa ngi ci bërëb bi, jamono fi mu toll lan mooy jikkoy murit?
Ab murit day buñ ko waxee mooy maanaam jullit bu dëgg, jullit bu sell. Waaw, ab murit mooy ni mu war a mel mooy dafa war a dégg ndigal sëriñ bi. Li ci jëkk sax mooy na xam li ko sëriñ bi digal ak li mu ko tere, ba mën a def ndigal li bàyyi tere yi. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne dafa digal bépp taalibe bu aj ci moom, muy góor muy jigéen, na xam ni jàng ba xam, na xam ay farataam. Ndax Sëriñ Tuubaa ak murit du lenn lu Sëriñ Tuubaa doole ci islam. Lislaam xanaa dafa ràppan kay, Sëriñ Tuubaa dikk yeesalaat ko. Moo tax sëriñ bi bi mu dikkee itam dafa santaane xam-xam la fi indi, xam-xam lu dundal. Te loolu mu ne wala sura ya xayran wa diini, man xam-xam dong laa bëgg ak diine. Bi mu dikkee li mu sant taalibe yi mooy nañ jàng ba xam seen borom, sax ci ak jaamu Yàlla, mooy ni ko Sëriñ Muntaxa mu baax mii di santaane rek. Loolu moo ne njëkk li ñu defal si deseel Sëriñ Tuubaa mooy xam-xam. Yàlla dafa ñoo sàkk ngir ñu jaamu ko, buñ ko xamut buñ ko mën a jaamu. Kon mënuñoo ñàkk a jàng xam-xam. Kon ab murid dafa war a jàng xam-xam ba xam ko, xam ni mu topp Yàlla, xam ni ko borom digal mu di ko def, xam ni ko borom tere mu di ko bàyyi. Lii rek mooy yoon yi nga xam ne yonent bi sax bi fi dikkee loolu la indi woon. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi wuutu yonent bi mooy itam bu fi dikkee loolu la yeesalaat. Ba tey njabootam gi itam képp ku fi nekk itam loolu ngay sant taalibe yi. Waaw, loolu ngay sant taalibe yi, nañ ay jikko yu baax, nañ doon jaamukat Yàlla, nañ doon ñoo xam nit ñoo xam ne li ñuy def lépp ci xam-xam lañ koy teg ak ndigal. Ci xam-xam lañ koy teg ak ndigal, waaye murid moom du xotti ndigal moom. Kon daal mooy jërëjëf, wasalaamaaleykum.
Est-ce que soxna Jaara yow da ngaa baax rek, waaye sun nee naa la bi may def présentation bi sànq, nee naa la sunu waayjur di sunu maam di sunu baay di sunu sëriñ, bokk ci imaam yi nga xamante ne ñoo fi taxawe li fi sëriñ Souhaïbou bu doon taxawe, muy jiite mbooloo mi ni mu ko waxee, te mu bokk ci mag sëriñ Souhaïbou yi, bokkaat ci cumbuleen Buso doon ci kilifa ni mu la ko waxee sànq. Kon wax na la lan moo dig murit. Ak murit mooy imtisaal amri wajti na nawaahi, mooy jëfandikoo ndigal bàyyi ak tere, mooy dégg ak topp. Ak murit mooy bàyyee sa bopp ku tedd ki, bàyyi koog boppam, ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, da nga koy jox sa lépp bàyyi koog boppam. Murit du rekki ak tan, du rekki ak tan, na ko borom Tuubaa waxee ca sifatu saadixil murit bi ixtisaar, maanaam muy salabul ixtiyaar, mooy rekki ak tan di walaw bi baatinin, donte dafa doon sax looy xalaat ci biir. Kon am murit mooy koo xamante ne samha wataa rek lay doxe fii kuli xaal, fii kuli xaal, te xam ne am nga kilifa gu mat kilifa, nga topp ci ginnaawam, lu mu wax ne lool la nga ne lool la, lu bu rekki ak tan daal ci gàttal. Waaw, waaye la ci ma dolli gën a fetli li ku tedd ki sëriñ Mouhamadou sëñ Abdou Samad Silla wax, muy def ne walastu raadiya xayral xilmi wa diin. Waaw, borom Tuubaa biñ ko ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taws jawa isa tuxni kullama xiina, xam nga lu mu leen tontu def ne fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral xilmi wa diin. Kon mënoo topp sëñ bi Ci gën gaa rafetu toppin te amoo xam-xam bam la waxoon ci tasaw du subaan ne la yaa maxsara subaan fa in xiftumu xajal fa xadimoo taaluman ala amal fa xadimoo aqaida sunniya mu jaradaatin an firan wa mirya. Foog nga xam doog a mën a jëfandikoo te borom Tuubaa def ñoo soob ci mbeddum wut xam-xam te loola Yàlla moo ko jëkk a wax rasul sallam muy hadisu qudsi ne ko ahrifooni xabla an tahbudooni fa in lam tahrifooni fa kayfa tahbudooni. Kon balaa nga mën a jëfandikoo al murid, maanaam al irada, irada googu, irada fi la, balaa nga ko mën a jëfandikoo dëgg foog nga am xam-xam. Mooy li bàyyi sunu waajur sunu sëriñ wax sëñ Abdou Samad. Kon ak murid moom balaa mën a jëfandikoo murid day jàng doog a mën a xam ni muy toppee ku tedd ki. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rabbi bima yasra aswana qad faja bijaa'i afdali man lillahi qad laja hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wa zadri al yawma nuran sati'ul malaa Muhammadu salawatullahi fi abadin alayhi fi ismi kulli bikala ado ila allazi man mawaibu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa najeeto jalaa wa man wa karamani takrim aadin wa kulli min lahil bari'a rahmanu abli jami il xalqi rahmata man yughni ani sharri mal qur'ana qara'a qul ummata al-musafa an kulli mafsadatin wal tar'amil qalqaya man jada badaa ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jami'al wara ya di radaa ma tama qadna وقلب من درار بجاه أفضل من لله قد لجاء. أنت رحيم محمد الرحمن المؤمن المؤمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسوء إلى الأعداء كل داء مدر دا وخير الصحابة مهنبي أمدر الصحابة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Barke Borom Tuubaa.